Salut sama gars yi. Bon, kii nag xale bu jigéen la, ñu koy wax Aïssata. Aïssata nag lu métti da koo dal, te loolu kenn tegul ko ko lu dul doomu Sénégal yi moo ko ko teg. Aïssata xale bi mi ngi am 22 ans, day def bac terminal lay def. Mi ngi nekk nag ci moment bi gën a am importance ci àddunaam, maanaam réviser pour mën a décrocher bagam bii nga xam ne yaayam moom la yaakaar, papaam tamit moom la yaakaar. Ci noonu Aïssata amoon na benn xarit bu ñu wax Kiné. Ñoom ñaar ñoo bokk même classe. Waaw, ñoo bokk même classe, ñoo bokk presque sax même table bu ñuy toog ñoom ñaar. Waaw, Aïssata parfois day dem kër Kiné di fa réviser, def ay exercice. Waaw, parce que xam nga ay scientifique il faut que ñuy def ay exercice, yéen a ngi comprendre. Ci noonu nag benn jour nag ci ay booru tàkkusaan yooyu noonu, Aïssata dafa sangu ba set, taggu yaayam ne ko: "Yaay, maa ngi dem ko ñoom Kiné dem réviser wu." Yaayam ne ko: "Waa d'accord, amul problème." Ci noonu nag Aïssata daal di ñëw kër Kiné. Bi mu ñëwee, Kiné daal di koy accueillir. Ñu dem néegu Kiné, teg seen i cahier ak seen i calculatrice, seen ordinateur, commencé jàng. Waaw, di jàng calme, def ay exercice, di waxtaan, di échanger daal affaire de li wala génn bac ak yooyu noonu, exercice bi patati patata, yéen a ma gën a xam. Après léegi nag fekkente ne yaayi Kiné mu ngi woon ci kër gi. Waaw, mu ngi woon ci kër gi, te yaayi Kiné dafa bëggoon recharger gazam, dafa bëggoon recharger gazam, gazam moo jeex, gazam bi muy togg añ moo jeex. Léegi ci noonu après ay booru ay 30 minutes, 40 minutes, xale yaa ngi réviser ay 40 minutes yooyu, xale yi la ñuy réviser noonu rek. Ba pare yaayu Kiné daal di woo Kiné, yaayu Kiné daal di woo Kiné: "Kiné." "Naam yaay." "Kaay." Léegi Kiné bi mu ñëwee, yaayam na ko: "Yow, 10 000 francs yi ma tegoon fii nii pour recharger gaz bi, animu?" Kiné na ko: "10 000 francs? Ah, man gisuma 10 000 francs de, man maa ngi ci néeg bi di réviser man ak Aïssata." Yaayam na ko: "Yow, man nag laa mën a ñëwee teg fii 10 000 francs, dugg ci biir di sangu, juste que su ma paree jël 10 000 francs yi dem recharger gaz bi, ñëw togg ci reer, xefe xefe 10 000 francs yi ne mës jëm. 10 000 francs yi fan la dugg? Man moo ma jaaxal man. Nga ne yow jëloo ko?" Keneen ne ko: "Yaay, man gisuma sa 10 000 francs, man maa ngi woon sama néeg doon réviser man ak Aïssata. Dégg nga, donc sa 10 000 francs xoolal foo ko teg, peut-être da nga ko sànni, mais 10 000 francs man gisuma 10 000 francs yi de." Yaayam ne ko: "10 000 francs yi de, di ko jël mi ngi ci kër gi fii, ndax mënuma comprendre man ma teg fii 10 000 francs ma tut 30 minutes, 10 000 francs yi ne mes, li ko jël mi ngi ci kër gi fii." Ci noonu yaayu Kiné daal di mer. Bi mu meree dugg ci néeg Kiné. Bi mu duggee ci néeg Kiné, fekk Aïssata mi ngi toog di jàng. Mu agsi, nuyuwul sax rek, mu ne: "Aïssata." Aïssata xool ko: "Sama 10 000 francs yi nekk fee ne, lu tax nga jël ko?" Aïssata ne ko: "10 000 francs, 10 000 francs yan?" Yaay Kiné ne ko: "Waaw, 10 000 francs, parce que 10 000 francs yi sànq laa ko teg ci bopp lal bi, dugg ci biir di sangu, génn, 10 000 francs yi ne mes. Donc 10 000 francs yi la ko jël, yow génnoo ci, ndax man ak Kiné ak yow ñoo fi nekk, te Kiné sama doom la, du sàcc, mais yow mii yaa jël 10 000 francs yi." Aïssata ne ko: "Ah bàjjan, ah tantay, yaa ngi may jiiñ de, man gisuma 10 000 francs, dégguma 10 000 francs. Xanaa sax balaa nga may jiiñ, balaa boo réeralee xaalis nga laaj ma ba pare sax ndax maa ko jël wala jëluma ko. Aw ma lenn lu ma lay laaj. 10 000 francs yi mënut génn kër gi laa la wax. Man ak yow ak Kiné ñoo fi nekk, te Kiné du jël 10 000 francs yi. Donc fu mu dugg yow yaa ko jël, yow yaa jël 10 000 francs yi. Man na xamoon naa la nag, ndax Kiné yàgg naa ko wax ne ko na la bàyyi, ndax benn doo classe am, doo genre am, doo maasam, jël kat nga, da ngay sàcc. Sa yaay ba mu la ëmbee, fu mu lu mu romb jël, lu mu romb rek jël. Ñëpp xamoon nañ ne que boo juddee doomu sàcc ngay nekk." Waaw, sama 10 000 francs nag du resee noonu de, ndax moom laay resee, moom laay recharger gaz, di ko génne ci nii, di ko génne ci naa. Mère bi di wax wax yu ñaaw, wax yu bon, wax yu bon, wax boo xam ne daal Aïssata du ko mës a fàtte, naan ko sa yaay ba mu la ëmbee woon lu mu romb da koy jël. Aïssata nag ne sànn nag daal di jooy, daal di mer. Kiné ne ko: "Yaay, yow tamit nag doomu jàmbur ngay tey di xas nii, di ko jiiñ lu mu deful. Kii nee na jëlul 10 000 francs yi ba pare, yow nga ne yow daal 10 000 francs yi moom moo ko jël.
Xanaa kon bi muy sàcc 10 000 francs yi kan, xanaa kon man nekkuma fi woon, te man ak moom ñoo nekkoon ci biir néeg bi. Yaayam ne ko: xam nga ne laa lay bëggal nga dimbali ma, yow kii doomu sàcc la, ndeyam ne naa dafa sàcc sàcc lu mu romb da koy jël. Xam nga la laa lay xamal nag, 10 000 francs yi nag balaa may dugg ci sang, balaa may pare sangoon nag bay génn rek da 10 000 francs yi génn, wax naa la ko nag. Ah, ci noonu nag Aïssata daal di jooy. Ki ne nag xaritam di ko nëbb na ko: yow xoolal, ngir Yàlla maa lay ñaan lii, sama yaay lépp lu mu wax bul ci bàyyi xel. Sama yaay dafa xam xalaatul rek, mais bu xalaatoon lii yëpp di ko wax, maa ngi jégalu bu baax. Léegi ci noonu nag Aïssata tamit affaire bi métti na ko, ndax kàddu gi moom métti, kàddu gi ci boppam moom métti. Dèjà mère bi tooñ na ko ñaari yoon, ndax jiiñ na ko 10 000 francs ba pare xas na ko, xas yaayam, xas famille. Aïssata daal di jël ay bagaasam ba pare daal di ñibbi. Mais ki ne mënu ko wax dara parce que li ko yaayam wax moo ko naqari, moo tax mu ñibbi. Bi mu ñibbee, mère bi toog ba ay 30 minutes, doom bu góor bu ñuy wax papa daal di ñibbisi. Bi mu ñëwee indaale gaz bi, indi ak indaale gaz bu ñu rechargé ba pare. Papa ne: waa yaay, tey xanaa tey di nga may 2000 francs yi ma waxoon, ndax sa gaz bi rechargé naa la ko ba pare nii. Yaayam ne ko: ban gaz nga rechargé? Waa yaay, tey dégguma loolu nga jàmbaat naan sama gaz bi kan moo ma koy rechargé. Ci noonu moo tax ma génn dem rechargé la ko pour boo ñëwee nga kontaan sax, may ma 2000 francs yi ma la ñaanoon tey suba. Yaayam ne ko: la ilaha illallah, ay papa, booy def dara del tàggoo, ay papa, booy def dara del tàggoo. Bi ngay rechargé gaz mënoo ma koon a wax. Est-ce que xam nga ne papa def naa xay? Papa ne ko: waaye yaay, lan nga defati? Recharge dem rechargé la gaz bi ñëw, loolu lan moo ci nekk? Man lan laa def ba nga ma ci bëgg indil problème nii? Mu ne ko: problème bi du yow de. Ay man fi ma jëm. Mère bi commencé naa rëccu déjà, parce que li mu wax moo rëy, naan ko sa yaay ba mu la ëmbee lu mu romb da ko daan jël. Kàddu boobu noonu mère bi da ko wax, mais xamul wax, xamul degré naqar bi ci lu mu nekk. Mère bi daal di ko réccu, mu ne hee. Après nag ci la kenn ñëw ne ko: Yàlla yi waxoon naa la ko nit da ngay teey, boo réerlee xaalis da ngay teey, mais pas nit ñëw rek di ko jiiñ. Avant de accuser, il faut demander. Nit balaa nga koy jiiñ dara, da nga ko war a laaj ba pare. Boo ko laajtoon peut-être lii yëpp du ci am, mais laajoo ko, da nga ñëw rek accuser ko. Fu mu nekk nii tooñ nga doomu jàmbur nag, te mu ngi nekk en plein moment de préparation bac. Ba pare nag yaayam bu mu toggee reer pare daal di tibb reer bu baax a baax, daal di dem nag ke ñoom Aïssata. Bi mu demee, yaay Aïssata da koo génne ci biti, ne ko: yow li nga wax sama doom yëpp dégg naa la ko. Boo gisee àkk ci ma la nag, c'est parce que man du ma àkk ci nit, ndax sama doom moo la tooñ, mu jugee këram di dem sa kër. Ñun nag gaa ay baadoola lañ, mais jël moom bokkuñ suñu xeet. Wax nga lu rëy nag. Après mais bi naan ko: ay yow, jéggal ma, jéggal ma bu baax a baax a baax, na li ma def rëy na, waaye sama doom moo wax dëgg. Avant d'accuser, il faut demander. Lii yëpp nag mënoon naa ko bañ a am, mënoon na maa bañ a dal, waaye man xum fu lay waxee lii, maa lay ñaan ngir Yàlla ngeen ma baal. Ci noonu nag mère bi daal di sukk jéggalu, di ñaan, di jooy, di ñaan pour ñu baal ko. Mais nag comme que yaayu Aïssata jullit la, te xam na ne que baal moom jullit da ko war di def, mu daal di koy jéggal. Mais sama gars yi, est-ce que xam nga ne que yaayu Aïssata bi mu ko jéggalee, loolu du benn problème, parce que loolu maanaam baal la daal, parce que jullit sax bu la nit tooñee da nga ko war a baal. Mais le problème mooy kaddu gi dafa ñaaw. Kaddu gi mu ko wax day des ci xolu Aïssata, day des ci xolu Aïssata ba jusqu'à ba muy dee. Mais bac bi mu ñëwee, Aïssata mujjul am bac, mujjul am bac, parce que kaddu gi moo ñaaw. Nanga ko sa yaay bi mu la ëmbee fu mu romb da daan jël. Même sax loolu fekkonte woon na loolu c'est dans le passé, mais Aïssata day yaakaar ne loolu dëgg la woon, que yaayam temps yoo ko ëmbee woon daan sàcc. Wax boobu dafa ñaaw. Non seulement fii war ngeen fi tirer deux leçons. Leçon bi mooy nit bu la soo réerlee xaalis, que ce soit mu nekk xaalis, que ce soit mu nekk matériel, boo réerlee te fi nga nekk am ay nit, ànd la xel ak dal, bul jiiñ kenn, muñal rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Wala sax nga laajte la ne yéen est-ce que gisu leen fii dara? Bu ñu gisuñu, waaw nga xam. Bu ñu ah affaire bi de mi ngi nii, wala kenn ne ah man de xam naa ki ko jël, peut-être daal source dina am daal, mais pas nga jikki-jikki rek jiiñ nit. Ñaareel bi mooy nit avant ngay wax dara, surtout mu nekk ay xas wala ay saaga, na nga ko xoolaat bu baax, ndax làmmiñ balu fetal la, day mën na rey nit, mën na yàqal nit àddunaam. Ndax Aïssata tey bagam bii nga xam ne da ko préparé pendant des années, benn kaddu kese tey moo ñëw muy amul bac, muy lan mu naan ko sa yaay ba mu la ëmbee woon daan jël. Xoolal kaddu bu ñaaw boobu rek, naka la jullit mën a amee xel boobu di ko wax? Donc sama gars yi, ñaari leçon kese la woon. Il faut que ñu contrôler li génn seen làmmiñ yi, ndax làmmiñ balu fetal la, lu xas génn, lu xas génn pour nga mën koo intercepter du yomb. Wasalaam.